Waaw, sëñ Madiaw, Touba li tax mu tàgga tembe mooy ñàkk ay kilifa yoo xam si ni mooy ñi nga xam si ni ñoo nekk ci état bi, ñi leen fa représenté. Seen taxawaay dafa des.
Ku ci mel ne kan ak kan?
Ku mel ne suñ Cheikh Thioro ci la bokk, sama rakk la waaye ci la bokk. Ak autorité locale yi, maire bi, maanaam Abdou Lahad Ka ci la bokk. Ak itam seen kilifa yi nga xam si ni ñoo nekk ci kaw. Boo dee xool man jamono yi, xëy na mën naa ne fii laa mujje, dem naa ci plateau yu bari di ko naqarlu. Li taxit mu naqari ma ñaar dong la. Benn bi sama pas-pas, ndax Touba rek laa am. Bi ci desi maanaam liñ participé ci réew mi, Touba liñ participé ci réew mi kenn nattable ko. Buñ demee ba ne deuxième ville du Sénégal, buñ demee ba nga xam se ni économie Sénégal, lu économiste yi dañ naan économie Touba bu taxawee, économie Sénégal taxaw. Kon Touba, régime bi nga xam se ni ñoo fi nekk war nañ leen a geesu. Ci liñ leen di geesoo nag, nitu Touba moom yow mën a dimbali, parce que am nañ jom, nangu nañoo liggéey. Ni ma koy waxee lu bari, donte Touba amul géej, Touba amul ay usine, amul ay fabrique, Touba amul ay tool, mais teewut kon bu ñu demee ba ne bañ ne mu deuxième capitale sax, man nga ne ci wàllu population la, waaye économie moom Ndakaaru sax rewu ko ci, te Ndakaaru lépp nekk fi. Kon seenu njàmbaar teg ña dëkk Touba moo tax. Kon nag bu ñu leen wutalut sax ay bërëb bi liggéeykaay, nañ defar dëkk ba. Mais boo dee xool, dafa mel ne dëkk bi dafa gën a deltu ginnaaw que régime bi fi jóge sax. Boo dee xool nawet bi jàll, daanaka ci la tëli yëpp yàqoo. Ni ma koy faral di waxee rek, boo dee xool Touba, benn tali dong moo fa baax fii may waxee yow, muy tëli bi nga xam si nii moo jógee ancien garage jëm kër si Abdou Karim moom sëñ Fallu jëm Ndindi. Amul beneen tëli boo xam si ni baax na ci Touba, ba ci kër xalifa bi, ba ci kër xalif général de Mouride buy génn, mu génn mu soxla jumaa ja, ndax ni ma koy faral di waxee moom jumaa ja lay soxla, wala këram gi nekk Daaru Tanzil muy fatu, fu mu ci mën a jëm day teggi. Environnement bi wër këram lépp dafa yàqu.
Loolu est-ce que boo bëggee jël fay yooyu nga askanale ko ñi nga xamante ni mooy régime bu bees bi, ci 2 ans lañ fi defagum, ndax ay tolof tolof ci Touba wala ay situation yoo xam Touba daan na ko dund ci wàllu mbënd, yàgg nañ di ko gis. Ñoom bi ñu fi ñëwee 2 ans lañ fi def wala un an et quelque, nu tombé ak li nga xamante ni mooy nawet. Est-ce que tamit tort bi bokkul ci Touba ak commune littorale bi? Parce que ci wàllu assainissement la ñuy gis ni Touba dana ci am problème ak wàllu ndox ak li nga xamante ni mooy ay infrastructure. Donc loolu est-ce que jàppoon ni ñoom seen wàllu seen biir ñoom ñoo liggéeyul dëkk ba?
Déedéet, kii suñ ma jaw, gis nga état daa am loo xam si ni moom la war, am loo xam si ni maire la war. Xam nga maire moo gën a jege population bi. Gis nga tali ak assainissement, maire attanu ko. Donte maire Touba am na doole, mais mënu ko. Sur Touba ni mu toll, Touba ni mu toll, maire bi Touba mënu ko. Aussi itam da du rolam, aussi itam du rolam. Donte man d'accorduma ak ñoom ci yu bari yi nga xam seen ñoom seen rôle la, am nañ ci ay njuumte yu bari, xam naa dinañ ci ñëw. Mais tali yee nekk Touba, maanaam asaka ji sax maire bu Touba mënu koo réaliser. Parce que te boo dee xool ñoom seen première nawet, Cheikh Tidiane Diène lu mu waxoon, lii du suñ nawet. Nawet boobu jàll na ba beneen jàll ba beneen di ñëwaat. Kon bii jort naa ne war naa mën a jël ay responsabilités. Barki démb nag dem na fa, am naa bërëb benn.
Am na nag liggéey boo xamante ni gis nañ ko fa, ñu ngi ko fay def, boo xamante ni mën di évacuer li nga xamante ni mooy ndox bi.
60 milliards lañu wax. Loolu Daaru Minam rek mënut a téye ndox mi. Touba dafa rëy. Sénégal ba Sénégal la, Touba rek nga fa mën a daw lu mat 20 kilomètres et quelque te doo génn dëkk bi. 60 milliards yoo xam ne ci 4 ans lañ koy diviser par xawma chaque année, defe naa 15 milliards la war a doon. Même loolu su niñ koy waxee, su ñu demee woon ba mu àgg si jàmm, mënut a téye ndoxum Touba. Da see tuuti. Te ñoom niñ koy defee nii politique dong la. Dañuy bàyyi ba màggal jub si wala élection rek, parce que xam nañ ne élection yi, gis nga élection jeunesse yi perte nañ ko, màggal Touba ngi ñëw, ñu nekk foofu di soow rek. Mais lee ma fa gis mënut a téye ndoxum Touba, amul capacité téye ko sax. Loolu moom maa la ko wax, waaw.
Comme ni nga ko waxee, Touba dañuy dégg, yàggul dara dégg nañu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni génn wax li nga xamante ni mën nañ ko def ba Touba am autonomie.
Lan nga jàpp ni liggéey la boo xamante ni tey bu ci état dugaloon loxoom, nu jàpp ci, taalibe yi ñëpp jàpp ci, Touba dina jóge ci li nga xamante ni mooy yenn jafe-jafe yi, waaye dina moom boppam comme ni ñu déggee di ko ni ñu koy déggee di koy waxee?
Waaw, xam nga autonome bi même bu nekkul ci këyit leen dong mooy tax mu gën a gaaw. Ndax Touba ma aw na ci yoon woowu. Muy que état jàpp ci. État def li mu war a def, parce que damay faral di wax toujours naan xale gis nga xalif bi li ko war mi ngi koy def. Université 37 milliards ku ko tabax, ku ko état jàppalee li mu bëgg dana ko am. Jumaa joo xam ne budget bi mu nee na li dale ci benn mët donte matagut benn ba 100 milliards, bu ko état jàppalee li mu bëgg dana ko def. Li muy def ci social nga xam ne biir Touba gam dëkk la ko tàmbalee. Boo dee xool 2 at yi nga xam si ni la Pastef ñëw fii, la Pastef ñëw ci accéléré ci pouvoir bi. Boo dee xool Touba mbënn ma fa daan am, maanaam ndimbali ni mu daan bare dafa jéggi dayoo. Léegi ndimbali mënatul am. Xam nga lu tax ndimbali amatul? Homme d'affaires yi mag yi am doole ñëpp, ñenn ñi tëj, ñu ngi ci prison bi, ñu tëj leen. Ñeneen ñi ci des ñi ma wuñoo génn yenn somme yi di ko yóbbu Touba, bu ñu ko defee CENTIF da leen di woo.
Ah mais sëñ bi
Parce que xaar, xaar, xaaral sëñ ma jaw, xaaral sëñ ma jaw ma àggale. Léegi tam ñu gis nga léegi sëñ Muntaxa dongu ginnaaw bu ma la waxee jumaa ji, wax la université bi, ndimbalam moom dong moo koy joxe Touba. Te pourtant ñu bari foofu dañ ko doon wan ak ñàkk kersa. Am na ñoo xam se ne dañ doon marché ba ci biir dëkk bi. Station Alaaji Daam Sylla bi fi mu nekk ci biir Touba la, Darou Marnaan. Vendredi boobu nga xam te ne ci la Ousmane Sonko ñëwee Touba julli si woon tam soloon njaxasu Baye Fall bi. Taal nañ ba foofu di ñàkk teggin Sëñ Muntaxa, parce que booy yi liñ gëmoon mooy Sëñ Muntaxa Macky Sall la faral. Or que du loolu lim leen bëggaloon tey ñoom ñëpp gis nañ ko. Parce que Sénégal tey képp koo xam se ni waxal nga yàlla. Ku waxal yàlla laa wax.
Jamono yi may expliqué nii yaa ngi ca woon, ca nga bokkoon?
Déedéet, man boobu génn naa, mais nag ak bi ma leen ak bi ma démissionné Pastef sorewuñ. Parce que man Ak bi loolu di xew sorewuñ, parce que man bu ma dul am liberté ci nit ki rek, man damay téye sama bopp.
Ak bi loolu di xew.
Ak nit
Lan moo la xañ liberté ci moom?
Waaw, dafa gis nga Cheikh Thioro mii nga xam se ne moo nekk coordinateur Pastef bu Touba. Cheikh Thioro, man njëkkumaa xam Ousmane. Cheikh njëkkuma koo xam. C'est que man Ndakaaru laa nekk, fi laa féete, fi laa yëngoo. Xëccoowuma woon ak moom ay poste, bëgguma poste. Moom mu nekk Touba, nekk ko comme coordinateur. Man fi ne Cheikh Thioro, man xam nga kan moo ma xamale ak Cheikh Thioro? Ousmane Sonko moo ma xamale ak Cheikh Thioro. Màggalu sëñ Modou Bousso Dieng daa am, man ma conseil Ousmane Sonko ne ko cérémonie yi, parce que boobu boo dee xool dafa am benn diggante boo xam se ni kii moo fi xawoon a am doole, Malick Gakou. Mooy bi Macky Sall éliminé Karim Wade ak Khalifa Sall. Ma gis màggal yu xew, màggal gu xew rek ndawi Malick Gakou day ñëw, ma woo ko téléphone boobu maa ngi Touba. Jamonoy nawet, ma ne ko ñu Pastef tam nañ dem, pourquoi pas duñ dem comme yeneen parti yi ni ñuy def. Mu ne ma dinaa la wari 150 000 wari moo am boobu, nga ànd ak Cheikh Thioro ngeen représenté ma fa. Mais nag bi ma demee ba xam ne léegi nag xëccoo bi bari na ak nit ñi di xam nga rek kilifa, nit ñi di ñëw, kenn léeg-léeg nit wax la loo xam si ni doo ko gëm, da nga koy gëm, ci laa téye sama bopp. Mais dañoo amoon man ak moom ak jaxasoo ak biir goo xam si ni man maa ko ëppoon lu may gis Cheikh Thioro, parce que boobu Cheikh Thioro, boobu temps Cheikh Thioro Touba la féete. Bu ñëwee Dakar, mën naa ne bala fee ñëwaat mën naa jege at wala mu ëpp ko du fi ñëw. Te man boobu maa ngi Dakar.
Nga jàpp ni mooy yàq sa diggante ak Ousmane Sonko?
Nit ñi.
Nit ñi.
Nit ñi.
Comme kan ak kan?
Ñu bari rek. Xam nga tam yooyu day ay détails yoo xam ne doo ko mën a wax fii, doo mën a toog fii di ko wax naan ay diw ak diw, mais man xam naa ne loolu la. Ndax bi ma koy door a xam, wax dëgg yàlla, néew fi yàlla fi nekk, dama li ma la wax nii kay, wax dëgg yàlla, su ma nawloo toon du ko def. Màggal suñu mut bu seen jot na, man na ko Malick Gakou mi moom la ñuy tudd ci Kazu Rajab, màggal suñu Blaat, màggal suñu Soy, màggal Darou Khoudoss, màggal Touba, pourquoi pas Pastef du dem? Bu demetee ñun ñu joxe suñ lettre, joxe suñ enveloppe, ñu jox ko Ablaye Mbaye mu seen, mu ne mën naa la yónnee 150 000 wari te nga ànd ak Cheikh Thioro. Daan ma koy présenté. Woo ko, wax ko ko, ñu changé échangé ay numéro. Boobu
Ci diggante bi ndax gisante ngeen?
Gisante, non, gisante waatuñu fi. Mais nag sama xarit la woon.
La woon.
La woon, waaw, woon sama xarit la woon, mais nii moom doonatu ko. Parce que Pastef du moom or ñoom, c'est que boo gisee erreur yu bari moo si dugg, mooy ni ko nit ñi def la. Gis nga fii dafa am cër boo xam se ni ma jaw yàlla rek moo ko féetewoo. Bu la fa nit ñi bëggee yóbbu, da ngay dem ba am looy perte, te am na lu mu perte nag. Bu leen gisee nii ak carte, xam kenn ku ne xam na ne Ousmane Sonko am na lu mu perte, parce que Ousmane Sonko foo ko fekk day mel ni ku mer. Xam nga lu ko waral? Xam nga lu ko waral? Premier ministre am na ñoo xam se ni jàppoon na ne dana dund ba dee duñ ko doon. Pourquoi pas moom mu doon ko de mer? Daraja moo wees foofu. Élection yi jàll la waroon a jiite réew mi. Même 2019 bu nekkutoon ak Idrissa, moom dafa waroon a jiite, darajaam foofu la toll. Te fi ne li ci kanam man du ma dugg ci dana ko doon ak du ko doon, mais fi ñu toll nii yàllaa xam, day gën a jafe si moom rek.
Kon après ñu dellusiwaat ci Touba ji rek, parce que intéressé na ma trop.
Acca, ñëwal, ñëwal, Ñëwal.
Touba ji tam, li tax ñu war a defar yoon yi, dama koy wax lu bari ci émission yi, plateau yu bari yu may toog, dama koy wax. Buñ ñoom buñ defaru Touba ngir électoral bi ñu fa am, électoral bi ñu am Touba du ay caaxaan. Bu toon gis nga, bu toon ak électoral du département Mbacké, Amadou bu boobaa duma leen dumay metti, te loolu kenn du ko weddi.
Amadou Ba.
Duma leen dumay metti. 35% ak ñi engouement bi ñu amoon 2024 bii, ni ñu amee woon doole. Yi ci daje bari na, nit ñi mere nañ Macky Sall, nit ñi bëgg nañ Sonko, Ousmane Sonko diabolisé na leen parce que politicien la, du moom nekkul kii, nekkul homme d'état, politicien la. Diabolisé na ba nit ñi jéppi Macky Sall, teg 54% donc lañ am. Kon xam nga ne Macky, Amadou Ba 62%, 60, non, 37% yooyu, bu ko waa Touba woote doon 25%, fu ñu jëm, fu ñuy jëm. Kon nag nañ ñu defaral suñu dëkk bi. Buñ ko deful ngir Sëñ Touba, ñu def ko ngir suñuy électoral ak nañ doon xeexee. Man meeting yi doon am Mbàkke, léegi laaj nga ma ne ma lii doon am marché yi ñu doon def ci biir dëkk bi, ndax fekk na ma fa wala fekkuma fa? Yooyu fekkuma fa, waaye meeting yi daan am Mbàkke sur 2019, man yëpp teewe naa ko, xam naa ne mu demee. Ay gone yu ndaw yoo xam se ni dañuy dawal ay sareeti mbaam, ñoo doon daj génne seen xaalis di ko cotiser meeting bi. Ay gone yu dawal ay sareeti fas, ay maire yoo xam se ni dañuy jaay cere ak laax, jël 3 kilo yi, 3 kilo yi pepp gar ko, bu guddee nga toog ko laax, toog ci buntu kër gi ba 2 heures du matin di jël seeni 2000 ak seeni 3000. Man ak Cheikh Thioro dañu ko jox, ñu organiser Ousmane Sonko am meeting Mbàkke. Te tey dëkk ba amul kenn, xanaa kuy politique, waaye ku waxal Yàlla, kenn ku ci gis sa bopp amul. Groupe bu ndaw lañ, mooy ministères yi, te ministères yi sax du ñëpp, parce que ñëpp mënuñoo gis Ousmane Sonko wala mënuñoo gis président bi. Léegi nag kon ñun nañ ñu defaral suñ dëkk bi. Man loolu ci laay dox tey, ci laay dox ëllëg, ci laay dox suba, parce que man dama ci am responsabilité. Woyof naa mbubu, mais dama ci am responsabilité, parce que li tax ma ne woyof naa mbubu waaye dama ci am responsabilité que mooy man ay centaine de personnes laa ci dugal. Waxuma la Touba de, ay centaine de personnes laa ci dugal, parce que boo dee xool Ousmane Sonko kañ la dem ba doyal ay militants, mooy après événement mars 2021 bi. Boobu la Sénégal gépp buur wut si ko, mais li ko jiitu ñun ñii ñoo ko liggéey. Boo dee liggéey, groupe bu ndaw bi ko liggéeyoon ba tax mu agsi fii mu agsi, man ci laa bokk, parce que daanaa tëjoog moom ci néeg lu mat 2 heures temps di waxtaan ak moom, loo xam ne Cheikh Thioro du ko fekke, ke Birame Souleye du ko fekke, président Diomaye du ko fekke, te mi ngi may dégg ci télévision laay waxee. Xoolal Touba tëli yi ni mel. Bu ma nee laa tëli bi jëm kër Sëñ Abdou Karim moom Sëñ Fallu dong moo fa baax Touba ba Touba daj. Léegi newoon nañ nawet bee du seen nawet, booba jàll na, beneen jàll na, bii mi ngi ñëwaat, xanaa war nañ ko mën a defar. Am na grand chantier yoo xam ne moom xaju fi, am na grand chantier yoo xam ne waaye réflexion defaraat ñaa ko fee xaj.
D'accord. Yan jéego nga def lu mu jëm ci ki nga xamante ne mooy xalifa bi, waxtaan ceeg moom ci sa bëgg-bëgg ci Touba, waaye tamit ci régime bi nga xamante ne jàpp nga ni dañu seetaan Touba comme ni nga ko waxee, ndax def nga ci ay jéego waxtaan ci xalifa bi ak ñi nga xam ay autorité lañu yu ne biir Touba?
Autorité yi moom du ma ci wax ak ñoom.
Lu tax doo ci wax ak ñoom?
Du saafarawu. Touba dañoo am problème boo xam ne ni ñu ànd ak état dafa metti. Autorité yi nag laa wax, ni ñu ànd ak état dafa metti. Fii ne man bu ma demoon tey ku mel ne maire ba di ko wax yooyu, parce que maire ba xam naa ne fesalu ko, mais jóge na APR dem na Pastef, duñ la diglu. Te man gënuñu maa xam Sëñ Muntaxa, ndax doomu dëkk bi la. Man ànd na ma Ousmane Sonko ba tey mu am problème mu gis sëñ bi temps régime Macky Sall, ñu miine kër gi yëpp neexal ay nit, mënu koo gis. Mu ne man nu may def, mu ne man nu may def, ma ne ko ñëwal, boo ñëwee da nga gis sëñ bi. Mi ngi may dégg ci télé laay waxe, mi ngi may dégg, Cheikh Thioro mi ngi may dégg. Fan yi toog naa fenn wax ko, nee naa danaa dem Touba gis Sëñ Muntaxa, te ci Tabaski la. Su ma demee danaa ko leeral ñoom tappale ya nga xam se ni moom lañ fa nekkee ak nax ga nga xam se ni moom la ñuy nax askan wi. Dimbali nga ma sax, ndax Cheikh Tidiane Dièye fan yee dem na fa, wër na fa, digg na fa ay promesse, nee na fa dana fa yebal ay techniciens ñu étudier ko. Fii ne fii ak màggal nag, lu fi nit def daa war a gaaw, waaye wërta doon ay wax, ndax kenn ku ne xam ne màggal du ay caaxaan. Buñ tabaskee màggal ñëw na.
Màggal de li ses bariwul.
Sëñ kii gis nga Majaw Touba, li ma fa naqari dafa bari. Gis nga boo jógee woon tey biir Touba jëm Dakar, péage nga bi fi nga ko yéege, biir dëkk bi mën nga fee def 2 heures de temps ndax tali yu bon. Bu dee nawet da koy ëpp.
Biir dëkk bi.
Biir dëkk bi. Xam nga Touba dafa rëy. Biir dëkk bi, exemple tey boo jógee woon garage Darou Mousty, wala exemple tey nga jógee ba ci corniche su Sëñ Cheikh Saliou donc boo fa jógee woon te moo gën a jege péage bi, ah, wala corniche su Daara Jolof, Ndindi moom waxaale ma ko, 2 heures de temps da nga ko def ci biir dëkk bi.
Léegi yow loolu garaawut ci ki nga xam si nii dafa am rendez-vous ambassade, dafa am rendez-vous ci bureau yi, ci administration bi, dafa am rendez-vous aéroport. Loolu lépp mën nañ ko muñ, donte bu dee aéroport sax dana metti ndax sa billet da nga fay pénalité wala leneen. Mais imagine toi tey loolu ku yor malade, nga xam ne buñ dañ ne kii fii ak une heure de temps bu àggul Ndakaar dafa war a faatu. Sëñ bi, loolu lu garaaw la.
Wala hôpital.
Te yoon yu bon dong moo ko. Exemple laa la wax, Cheikh Khadim ba baax na de. Baax na, man dem naa fa ba visité ko. Man du ma toog fi mukk di wax loo xam ne sama bakkan laa ko def. Sama doomu mag dafa feebar nekk fa, ma ko daan dégg ñu naan daa rafet daal yi, ma ko daan dégg, ma profité ci ba mu fa nekkee 2 semaines la fay nekk yoo xam ne chaque jour dinaa fa dem suba ak ngoon. Ci hôpital yi gën ci Sénégal la bokk.
Bien sûr.
Mais nag doyut ci Touba. Touba dafa rëy, doyut, doyut.
Tey boo jëlee hôpital Jannatu Mawa ak hôpital bi.
Doyut. Doyut.
Ñaari hôpital a nga fa.
Doyut, mënta ko Mënta couvrir dëkk bi.
Ngay dispensaire.
Waxuma ko pour sabotage de, parce que ko fi ki régime bi fi jóge ñoo ko fa def, ñoom jàmbaar lañ. Bu dee Jannatu Ablaye Wade la, bu dee Cheikh Khadim Macky Sall la, bu dee Ndaamaatu Abdou Diouf la. Jàmbaar lañ, baax nañ, defaraat nañ ko, surtout Macky Sall ndaa Jannatul Mahwa defaat na fa boo xam si ni bâtiment boo xam 9 milliards la ci def.
Mais est-ce que tamit Touba jotul nu maanaam population ba, jeunes yi nga xam ne ñoo fa nekk tamit aussi, parce que maanaam defar day njëkkee ci say pegg. Maanaam gis nañu Touba xaw nañu, maanaam jeunes yi fa nekk xaw nañu sàggan tuuti ci wàllu organisation, parce que bu nee Touba ne Touba sa kanam ci wàllu préparation màggal, comme ni nga ko waxee, économiquement màggal Touba li muy dugal ci Touba, naka la ñu mën a organiser ba am na ci yenn yoo xamante ni doo ko soxlaal état. Kenn ku ne xam na ni Touba lu ci bari sax du ko soxlaal état, ndax xalifa bi moo ciy njëkk. Ah, mais gis nañu ñàkk organisation am na Touba ci wàllu jeunesse bi ak ñi nga xamante ni borom sareet yeeg yooyu tamit sëñ bi lu nu war taxaw wax la seetlu.
Madiaw, loolu xam nga lu tax du ma d'accord ak yow. Loolu jeunesse Touba mënuñu si dara. Xam nga tax ma ne mënuñu si dara? Li leen war muy contribuer ci dëkk ba, ña ngi koy fay. Borom sareet yi, sareet mbaam yi dañuy fay mairie bi, sareet fas yi dañuy fay, taxi yi dañuy fay, jakartamaan yi dañuy fay, ambulant marché bi dañuy fay. Loolu lañ man. Kon xam nga kan loolu responsabilité kan la? Mairie bu Touba. Lii ngay wax ni moom moo ko war a defar, parce que Touba dafa sensible. Xale yi buñ génnoon dong di naqarlu, da ngay dégg ñu ne leen sëñ bi nee na bu fi kenn marche, bu fi kenn yëkkat sa
Moom lan moo tax boobu ba léegi moom nu koy joxañ baaraam Touba, moom Abdou Lahad Ka, te mënu fa jógee, bii mooy troisième mandat am?
Xam nga tamit dag ma laaj lu sensible. Touba ni muy doxee mooy maire bi duñ ko voté.
Sëriñ bi moo ko fay Moo koy joxe.
Sëñ moo koy joxe. Lii rek moo tax. Waaye xam nga ne mais Abdou Lahad Ka mais bu doon ne Touba dëkk bu ñu wote la, benn mandat la fay def.